الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد، معكم أستاذ عبد الله. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen wax ne yéen ngi seen canal Grammaire Arabe, ngeen ànd si seen mbokk, seen xarit Oustaz Abdallah. Tey nag ñu fas yéene leen indil mooy bunt bi di al mustasna bi xala wa ada ak wa xasha. Léegi mustasna, jàngoon nañ mustasna bi illa ak xayru. Tey nag ñu fas yéene ñëw si bunt bi di mustasna bi xala wala aada ak xasha. Al amsilatun, mu joxe si ay misaal. Mu ne qataftu l azhaara xala wardata wala xalal warda, bu la neexee nga ne xalal wardi. Qataftu mooy dagg naa, al azhaara fleur yi, gis nga, dagg naa mboolemu fleur, xala warda, ba mu des benn fleur bi ward. Bu la neexee nga ne xala warda, bu la neexee nga ne xala wardi. Am nga si ñaari choix. Bu la neexee nga ne xala warda. Boo nee xalaa warda, foofu xalaa bi day nekk fi'lul maadi mabni ala alfathi wa faa'il damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa, al warda day nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi. Léegi nag boo nee xalaa wardi, boo nee xalaa wardi, foofu xalaa bi day nekk xarfu jarrin, wardi day nekk ismu majrurun bi xalaa wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Foofu day nekk jaar majruur. Xalaa kon am na ñaari atte. Bu la neexee mu nekk filul maadi, nga ne xataftul azhaara xalaa warda. Bu la neexee nga ne xataftul azhaara xalaa wardi. Bu la neexee nga ne xalaa warda mu nekk filul maadi, al ward nekk maf'ulun bihi, wala mu nekk xarfu jarrin, nga ne xalaa wardi. C'est la même chose tamit boo ne aada wala xaasha. Bu la neexee nga ne xataftul azhaara aada warda. Aada day nekk filul maadi mabni alal fathi, fa'il bi mu ngi si biir huwa la, warda day nekk maf'ulun bihi mansub. Wala bu la neexee nga daal di ko def xarfu jarrin, nga ne aada wardi. Aada day nekk xarfu jarrin, wardi day nekk ismu majrurun bi aada. Xaasha tamit noonu la. Bu la neexee nga ne xataftul azhaara xaasha warda, wala nga ne xataftul azhaara xaasha wardi. Boo ne xaasha warda, foofu xaasha bi day nekk filul maadi, fa'il bi huwa la, warda nekk maf'ulun bihi. Boo ne xaasha wardi, xaasha bi foofu day nekk xarfu jarrin, wardi day nekk ismu majrurun. Kon ñoom ñett ñëpp ñoom ñoo bokk benn atte. Moo tax indiwul yeneen ñaari, indiwul si misaal, xalaa bi rek la indi. Kon bépp atte bu nga xamante ne jox nañ ko xalaa, yooyu atte tamit la ñuy jox aada ak xaasha. Ñu bàyyi si xel. Ñu continuer. Léegi boo nee xataftu, fi'il ak fa'il la, al azhar maf'ulun bihi, xalaa warda. Boo nee xalaa warda, xalaa fi'lul maadi, fa'il bi huwa la, warda nekk maf'ulun bihi. Boo nee xalaa wardi, xalaa day nekk xarfu jarrin, wardi ismu majrurun bi xalaa. Ñaareelu misaal bi tamit c'est la même chose. Mu ne la daxaltul xurafal bayti xalaa xurfata nawmi aw xurfati nawmi. Bu la neexee nga ne xalaa xurfatan nawmi wala xalaa xurfati nawmi. Am nga si ñaari choix. Daxaltu mooy dugg naa, xurafal bayti mooy si néegu chambre kër gi. Dugg naa si néegu kër gi, xalaa xurfatal nawmi, lu dul ba mu des néegu bu ñuy fanaane, mooy chambre à coucher bi. Dugg naa mbooleemu chambre ba mu des chambre à coucher bi. Gis nga, xalaa xurfatan nawmi. Boo nee xalaa xurfatan nawmi, xalaa day nekk filul maadi foofu, xurfata nekk maf'ulun bihi. Boo paree nga ne xurfatu mudaaf, an nawmi mudaafun ilayhi. Bu la neexee tamit nga daal di koy def xarfu jarrin, nga ne xalaa xurfatin nawmi. Xalaa day nekk xarfu jarrin, xurfati nekk ismu majrurun bi xalaa. Boo paree tamit nga ne xurfati mudaaf, an nawmi mudaafun ilayhi. Léegi boo koy iraab, daxaltu fiilu ak faa'il la. Daxaltu fiilu ak faa'il la. Xurafa moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fatxatun zahiratun fi axirihi. Boo paree nga ne xurafa mudaaf, albayti mudaafun ilayhi wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Léegi nag xalaa xurfata nawmi, boo nee xalaa xurfata, xalaa bi foofu day nekk filul maadi mabni ala alfathi wa faa'il damirun mustatirun jawazan taqdiru huwa.
Xurfata moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun. Boo pare nga ne xurfata mudaaf, an nawmi mudaafun ilayhi. Ñaareelu choix bi, boo nee xalaa xurfati nawmi, xalaa bi foofu day nekk xarfu jarrin, xurfati day nekk ismu majrurun bi xalaa wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axiri. Boo paree nga ne xurfati mudaaf, an nawmi mudaafun ilayhi wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Boo indee tamit aada noonu la, xaasha noonu. Bu la neexee nga ne aada xurfata nawmi, bu la neexee nga ne aada xurfati nawmi. Xaasha tamit noonu la, bu la neexee nga ne xaasha xurfata nawmi wala xaasha xurfati nawmi. Beneen misaal ba léegi mu ne zurtu masajid al madinata aw masajid al madinati xalaa waaxidan. Bu la neexee nga ne xalaa waaxidin. Zurtu mooy ziyaare naa, masajid al madinati mooy jàkkay dëkk bi yépp ziyaare naa leen, xalaa waaxidan ba mu des benn. Bu la neexee nga ne xalaa waaxidan, bu la neexee nga ne xalaa waaxidin. Zurtu fiilu ak faa'il la, masajida nekk maf'ulun bihi. Boo paree nga ne masajida mudaaf, al madinati mudaafun ilayhi wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Léegi boo nee xalaa waaxidan, foofu xalaa bi day nekk fi'lul maadi mabni alal fathi. Ana faa'il bi? Nga ne wa faa'il damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa, waaxidan nekk maf'ulun bihi mansuub. Léegi boo ne xalaa waaxidin, foofu xalaa bi day nekk xarfu jarrin, xalaa xarfu jarrin, waaxidin ismu majrurun bi xalaa wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Gis nga léegi boo ne aada tamit noonu la, xaasha noonu, aada waaxidan, aada waaxidin, xaasha waaxidan, xaasha waaxidin, nafsu shay. Beneen bi mu ne la zabaxa jazaaru alganama xala shaatan aw shaatin. Zabaxa mooy rendina, azajaaru mooy boucher bi, rendina alganama mooy jur gi, xala shaatan ba mu des benn jur, benn gàtt, ba mu des benn gàtt. Rendi na lépp ba mu des xalaa shaatan, ba mu des benn gàtt. Bu la neexee nga ne xalaa shaatin. Zabaxa fi'lul maadi mabni alal fathi, aljazaaru faa'il marfuun, alganama maf'ulun bihi. Léegi xalaa shaatan, bu la neexee nga ne xalaa fi'lul maadi mabni alal fathi, faa'il bi mu ngi si biir huwa la, shaatan nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi. Bu la neexee tamit nga ne xalaa shaatin, xalaa foofu day nekk xarfu jarrin, shaatin nekk ismu majrurun bi xalaa. Aada tamit noonu la, bu la neexee nga ne aada shaatan, aada shaatin, haasha shaatan wala haasha shaatin, ñoom ñoo bokk même atte. Beneen misaal bi, juróomeelu misaal bi, mu ne la qadaftul azhaara maa xalaal warda. Fii nag lu mu lay jàngal fii nag, bu fekkente ne maa dugg na si, attention, mais bàyyi si xel bu baax baax lu mu la bëgg wax fii. Bu la neexee nga ne xalaa waaxidan wala xalaa waaxidin si charte bu fekkente ne xalaa bi wala aada bi wala xaasha bi maa dugg si. Mais bu fekkente ne maa dugg na si foofu moom obligatoirement da nga koy nasb rek, obligatoirement da nga koy nasb rek. Boo ne maa xalaa, xalaa la woon, bu la neexee nga ne xalaa waaxidan wala xalaa waaxidin, mais boo ne maa xalaa foofu moom alwarda rek ngay wax, maa xalaa waaxidan rek. Benn option rek nga am mooy nasb ko, mu nekk fi'lul maadi, faa'il bi nekk huwa, ah warda nekk maf'ulun bihi. Gis nga moo tax mu ne fii qataftul azhaara maa xalaa, gis nga maa xalaa warda, gis nga maa dugg na si maa xalaa warda, maa bu si duggee moom c'est obligatoire maa nga daal di koy nasb rek, warda rek ngay wax, bul wax wardi, déedéet, maa xalaa warda. Gis nga daxaltul xurafa al bayti maa xalaa xurfata nawmi rek, xurfata nawmi, maa xalaa xurfata nawmi, maa aada xurfata nawmi, maa xaasha xurfata nawmi. Zurtu masajid al madinati maa xalaa waaxidan rek, zurtu masajid al madinati maa xaasha waaxidan, zurtu masajid al madinati maa aada waaxidan. Zabaha zajjaaru alganama maa xalaa shaatan, maa xalaa shaatan rek ngay wax, maa aada shaatan, maa xaasha shaatan. Kon bu fekkente ne xalaa ak aada ak xaasha, bu fekkente ne maa dugg na si foofu moom c'est obligatoire da nga koy kii rek, da nga koy nasba, day nekk fi'lul maadi rek, force de fi'lul maadi lay nekk. Voilà. Léegi nag ñu ñëw si qaida bi, nee na yustasna bi xalaa wa aada wa xaasha fa yunsabu l isma baadaha. Istisna, dañuy def istisna bi xala ak aada wa xaasha. Léegi nag fa yunsabu, dañuy nasb Al ismun baadaha mooy tur buy ñëw si ginnaawam, dañ koy nasba maf'ulun bihi, ñu daal di koy tuddee maf'ulun bihi, mu nekk maf'ulun bihi ala anna af'alun. Boo leen defee fi'lul maadi ñoom ñett boole bo aw yajurru ala annaha harfun, wala nga daal di jar ismu bu nekk si ginnaaw bi, nga ne ma nga ne xala waahidin, nga ne xalaa waahidin. Foofu xalaa bi day nekk xarfu jarrin, waahidin nekk ismu majrurun bi xalaa, nekk jaar majrurun. Léegi nag mu ne la fa in sabaqat ma xala aw aada aw aada wajaba nasbu. Mu ne la fa in sabaqat, bu fekkente nag jiitu na ma jiitu na xalaa wala jiitu aada, foofu moom wajaba nasbu, foofu moom c'est obligatoirement da nga koy nasbu rek, war nasbu bi mooy moo war. Voilà, wajaba nasbu. Fa in sabaqat ma xala aw aada, foofu wajaba nasbu. Boo ne maa xala waaxidan rek ngay wax, maa aada waaxidan. Voilà, loolu la bëgg wax foofu. Kon abonné leen bu baax a baax, ngeen partagé vidéo bi, incha Allah, ngeen dooleel bu baax a baax seen bi. Kon haza, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah.